Wax loo lii wala Fatim moo ko wax loo, diw moo ko wax loo lii, parce que loolu yaa ngi wuti wallu, te loolu du yëfu gentleman. Moom loolu rek laa leen di dénk. Bi ñuy ñëw nag ci journée sans presse, réussir ngeen ko à 98%, parce que nag man yaakaar naa ne 54 quotidien moo fi ne, su ma juumul 49 yi respecté nañ ko. Le Soleil moom jëru cee boole, ndax Le Soleil Jomaay, Jomaay Le Soleil, d'accord, amul problème, seen rôle lañ ne. Mais dafa am yenn quotidien yoo xam ne dañoo ne woon ci yéen lañ bokk, ba pare ngeen songu benn xeex boo xam ne dañ ko jël ne xeexu patron de presse yi la. Déedéet, du xeexu patron de presse yi, xeexu presse bi la. Parce que gis nga benn organe de presse ngay dugg fekk fa 30 journalistes, nga fekk fa 100 personnes yoo xam ne duñu ay journalistes, fompkata nga fa, trésorier nga fa, comptable nga fa, même kii maquillé sax mi ngi ci biir, ak toggukat. Xam nga ñun bokk si xam nga duñ formé ay toggukat. Léegi loolu yëpp moom mu ëmb ko, moom patron de presse bi di wëri wuti pour jox leen. Employé bi xam nga lu mu xam, ñëw liggéey si wàcc, fi salaire bi jógee, fi xaalis bi jógee, xamu ko. Léegi kooku bëggee ne xeex bi kat sama xeexu patron la, mais patron bi mooy teen bi de, bu teen bi sakkee yow foo jëm? Léegi nag ñu dem fexe ba diviser leen seen biir, dugg ci biir, xaw ma les jeunes reporters lañ ko wax, dugg seen biir. Am na ci ñu baax nag, ay ñoo xam ne wax dëgg Yàlla xam naa leen, ñu correct lañ. Dugg seen biir, diviser leen, naan leen seen patron yi dañuy dem mbëkki, te Ousmane Sonko leen ko waxoon. Man moom xam nga du ma sosal nit. Mooy leen seen patron yi dañuy dem mbëkki, dóor indi, yéen la ñuy tayle. Ñu def ko seen bopp yi, di ko xoolee seen patron yi. Mu jur nag benn affaire boo xam ne day indi frustré wu seen diggante. Moo tax bi ñu woowee journée de la presse, am na ñu ci bokk nag par ñàkk pexe, waaye yépp dañ koy rafetlu. Mais am na ñoo xam ne nag, maanaam dama ne woon keroog biñ ne suba la journée de la presse, ci laa ne suba ngeen di xàmmee les presse corrompues. Maa ko njëkk a wax avant Bougane di ko bind. Laa ne leen suba ngeen di xam les presses corrompues. Source a laa ko waxee woon. Bi ñu xëyee nag am nañu feeñ. Néew ma nag kenn corrompu, waaye am nañu feeñ. Nañ waxante dëgg. Léegi nag ñooñu may digal, may wax presse bi, bala maa ñëw ci résultat yi ngeen am, ma leen di ñaax yéen ñi nga xam ne yéen a woon àndoon ci lii di ko xeex, na ngeen ni ngeen booloo nii, na ngeen ko fa yemale. Ñi nga xam ne nag ay nervi lañ woon nekkoon seen biir, xàmmee ngeen leen léegi, ngeen teg leen nee. Seen problème bu leen ci dugg, bu leen lijjanti seeni mbir, parce que bu ñu leen waree rendi ci ñoom la ñuy jaar. Ñoo leen war a ñàdd yéen seeni mbokk, ñu dagg seen bopp tañ bokk ci yéen. Xam nga dañ naan maanaam loolu jëfi tan la, yëfu tan la, parce que yaay fekk sa mbokk mi nga bokkal benn organe, benn nu mu tudd sax, waaw, benn corps bi ngeen bokk. Ngeen war a solidarité nekk benn. Mais am na ñoo xam ne amuñu problème fisc, mais teewul dañoo ñëw jàppale leen. Nga gis journaliste liggéey si, toog ci plateau ne man liggéey si naa, waaye sama patron moo ma contrainte pour ma ñëw, waaye man bu doon sama sago du ma ñëw. Jaa di jël ay kàddu teg ko ci patron, recadré ko, ne ko bu doon man la nii laay def, nii laay def, ni nga defee ànduma ci. Kon xam nga ne mbir mi lees waxuta nga ci. Mais nag bu fekkente ne yow nee nañ ah journée gor yi dee ngi ni gor yi tey la ñuy dem wuti, yow nga préféré nekk jaam ne déw ma. Mais suñ ne laa jaam nga bu ko bañ, buñ ne laa yow jikkoy tan nga yor bu ko bañ, waroo ko bañ. Léegi nag kon yéen defaruwaat leen. Te jeune reporter yi ñu xam ne ñoom xeex bi ñoo ci waroon a njëkk nag. Xam nga lu tax? Ñoom duñu ay patron de presse. Tey gis nga patron de presse yi leen di fay, bu poste bi bënnee ñoom ñoo koy yëg. Keroog nee woon naa patron de presse bu lii dakkul nañ tëj ñoom ñëpp seeni kër, ne booy yi léegi ñun dafa am pare nañ, amatuñ luñ fay, dàq nañ leen.
Déclaré fay.
Léegi dem leen ci ja jomaay ba xam ne ñi maanaam 54 quotidiens yëpp jomaay mën na leen a wutal xëy. Boobaa lay problème bi gën a neex a régler. Comme nag nee na moom woote na waxtaan fala laal xam ne, mais bu mu tax ngeen yolomal seen ngemb, parce que njëkkoon na fee wax ne woo na pour ngeen waxtaan. Bu ñu dégloo ci ñenn ñu ne bind nañ, faalewu leen woon ba tey. Comme nee na ngeen ñëwaat, bu tax ngeen yolomal, téye leen fi ngeen téye.
Très bien.
Te bala ngeen a waxtaan nag daar daar na am lu mu bàyyi moom, maanaam sa waay mbir mi moom nag na desserré étau bi ngeen doog a waxtaan. Waaye mënul continuer tëj compte yi, di dagg convention yi pare naan leen kaa la ñu waxtaan, lànk leen.
Très bien.
Te presse dafa am doole ci réew. Presse dafa am taxawaay ci réew, parce que presse day atte. Presse day atte ay nit. Bu njëkkoon sama maam, Bu xibaar masaan génn ci rajo bi danaan dëgg la.
Très bien.
Mais nag léegi moom buñ nee rajo bi wax na, danaan ah nañu xool ba xam. Kon nga xam ne soppeeku jot na nag. Soppiwaat mbir mi, xoolaat ko jot na.
Très bien, merci beaucoup.
Voilà.
Merci beaucoup Abdou, am na solo. Say Joseph, ba tey ci li ñeel wàllub journée sans presse bi avec mesure yi nga xamante ne peut-être le chef de l'État wax na ko ci conseil des ministres bi par rapport ak lu nu mel, noo ko jàngatee?
Waaw, loolu moom moo war.
Le président de la République, parce que réew bu la ko joxee, réew dafay doxee, rawatina un état démocratique. Dafa am loo xam ni mooy base démocratie, mooy nu mu tuddati, la liberté d'expression, maanaam nit ku nekk am sañ-sañu wax la nga xalaat. Beneen bi ci dolliku mooy accepter la contradiction, nga am loo gëm, keneen am lu mu gëm, ngeen nangu ko ba pare dëkk yéen ñépp. Loolu mooy base démocratie. Ci jamono bii ñu toll, xam nga ñu bari da ngay dégg ñu naan journée sans presse bi def leen ko 100 jours. Ñi wax loolu dañu xamul ni ay pour ay nga am ay Millennium Challenge Corporation, yenn financement yi, ni presse bi di doxee dafa bokk ci indice yi ñuy nattee sa réew ngir mën di la jébbal yenn financement yi. Pour rappel, am na ñu bari ñoo xamante ni si bi président bi premier ministre Ousmane Sonko ne defuma déclaration de politique générale ci assemblée bi, donte nag boobu règlement intérieur ba am na lu ca ne, débat d'orientation budgétaire bi defuñu ko. Ñun ñëpp dégg nañu bi ñu demee ci FMI, dañ ne leen 260 milliards yi, 240 milliards yi bloqué nañ ko ba keroog ñuy def débat d'orientation budgétaire bi ak déclaration de politique générale bi. Ñii wax ci mbedd yi xamuñu, ñu ci baree bari xamuñu presse li muy dox ci am réew. Réew yu baree baree bari, financement bari na ay organes yuy financer ay réew ci li ñu lay jox, ni sa presse réew di doxee, liberté d'expression bi ni ñu leen encadré mu koy doxee, daa bokk ci indice yi ñuy nattee ngir di yëkkati, daa bokk maanaam ci nattukaay yi loolu ni muy doxee ngir ñuy yëkkati koom-koom di la ko mën a jébbal ngir ngay liggéey sa réew. Tey ji parce que y a 5 mois ci ginnaaw, presse bi dafa jouer rôle bu am solo ci li nga xam ne moo indi le processus électoral. Donte man Joseph Saliou Ndiaye, étant un journaliste, li xewoon démb bu xewaatoon tey, ma ne nañu reporté waat élection yi, parce que man nanguwuma ay élection présidentielle yu ñu war a dem, ay candidats taxaw ci fichier électoral bi, ñu ne la presque 1 million de personnes nekkuñu ci biir fichier bi. Ñu ne la région bi lëmb 10 000 personnes dañ leen ci dindi. Ñu ne ay juge dañu njort ni dañ leen a ger, te loolu leeragul. Ñu dégg ci ay audio yu ñu ci wax lu mel noonu. Bu nu ko indee ci am réew, man Joseph Saliou may toog di wax ak sama askan, dama naan nangu naa njiitu réew mi mu reporter élection yi ba ñu leeral lii, parce que loolu laa gëm. Te loolu noonu càllale gi, impact yi mu ngi continuer ba tey, parce que ñu ngi gis ñu ngi naan dañuy def ay réformes yu jëm ci wàllu soppi ak yenn affectation yi. Bu ñu ko tegee, ñit ñi jàpp ni doxalin yenn yi la. Te loolu crise yi mën a indi en interne moo ëpp doole foofu li nga xamante ni juróon na ko ci jamono bu ñu ko waroon rek. Loolu laa gëm. Mais presse bi ci jamono boobu daf ci jouer rôle bu am solo. Ñu gis ay journalistes éditorialistes.